Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا أبدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد، واجعله ذاكرا وشاكرا أبد، واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Anta allasi allamta Luqmaana alxikam, faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa at bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, fas yéene dikk ak yéen ci seen Xikmatul Yawm bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kattanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiqam. Seen mbokk Saalix Si di leen ko defal. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo, jëlee ko ci kenn ci mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa, doonoon rakkam ju sës ci moom, te sëriñ bi wóolu woon ko lool, tem liggéeyal ko ba laq ngërëmam, muy Cheikh Ibrahima Faty, Maam Cerno Ibrahima Faty. Maam Cerno dafa waxoon ne lu waay baax baax, loo tarbiya ndaw loo dul jàngal ko danga koy yàq. Lu waay baax baax, loo tarbiya waxambaane loo dul liggéeyloo ko danga koy yàq. Waaye lu waay baax baax, loo tarbiya mag loo dul jaamuloo ko Yàlla it danga koy yàq. Ñett yooyu nag di yu am solo yoo xam ne ni ci la yoonu murit tënku, ndax sëriñ bi mi ngi taxawal yoonu murit ci xam-xam ak liggéey ak jaamu Yàlla. Bu njëkk bi nga mu xam ne mooy xam-xam, ku ne xam ne Sëriñ Tuubaa ahamiya bi mu ko joxoon ba tax na mu waxoon ne sax murit bi li ko njëkk a war mooy wéral mbirum tawxiidam ak mbirum fiqam ak mbirum tasawufam. Maanaam xam-xam lay jiital ba noppi doo ko sóobu ci ngirum tasawuf. Moo tax mu ne: awwalu waajibin alal muridi taxsilu zaadihi min at-tawxidi, wa ba'dahu taxsilu ma yusaxihu bihi furud al ayni fi ma sarahu, wa ba'dahu yasluku inraamal wusul ala yaday mukammilin yaxfu rasul. Ba tey it nee na yéen ndaw ñi kat, na ngeen farlu ci xam-xam te bu kenn mën a dox seen diggante ak xam-xam. Képp ku leen di gàllankoor ci sàkku xam-xam, na ngeen xam ne mooy xalifa seytaane ci kaw suuf. Wa man nahaakum an taallumi fa huwa xalifatullahi nil mujrimi. Noonu it képp koo xam ne sànq nga xam-xam ci sunna, sànq ko itam ci farata yi, kooku de ku réer la te réerale, te it ak payam ëllëg mooy lu metti rek. Yàlla dana fayantoog moom bu ëllëgee. Fa kullu man dayaa ilman bi sunan wa bi faraidi wa yartajil minan, fa huwa su dalali wal idlali, jasaauhu intixaamu dil jalali. Noonu na itam bokk na ci pexe seytaane dëddu gi nga xam ne ni lenn ci taalibe yi dëddu nañ ko xam-xam. Wa min makaidi lainil mujrimi saddul muridina ani taallumi. Lu jëm ci liggéey it daf cee soññee ba def ko sax loo xam ne ni farata la, ndax nee na sàkk lu lewkat farata la ci ab jullit. Wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri wahami. Nee na na ngeen farlu ci sàkk lu lew ngalawaay, ndax ngeen mën ko sàmmee seen ngor ak seen diine, te it daf leen di jegeloo seen borom. Wajtahidu fi talabil xalaali fa huwa al muqarribu lizil jalaali. Nee na xam-xam ak jaamu Yàlla du jariñ lu dul nit ki mi ngi dundee lu lew, te dundee lu lew ñu ngi koy mën a amee ci liggéey. Laa yanfaul ilmu wala al ibada bil akli lil xaraami inda saada. Waxoon na Sëriñ Daam Abdurahmaan Lo itam ne ko lekkal lu la soob, waaye ci cosaan la nga koy reesalee. Boo lekkee lu lew danga ko reesal ci topp Yàlla, waaye boo lekkee lu lewut it danga ko reesal ca safaan ba, Yàlla ca la musal. Te ku ne xam ne liggéey it waxambaane ko man, ndax am màggat mënta liggéey. Jaamu Yàlla it moom importance bi mu ko jox, day wax ne koo xam ne ni yaa ngi sàkku àjjana ci lu dul topp Yàlla ci sunna si yonent bi, kenn du la nangul, te it ab dof nga sax. Safiha man yatlubu jannatin bila ibadatin fa innahu lan yuqbala.
Daal na képp ko yaakaar àjjana ci lu du topp Yàlla ci sunna si yonent bi, da nga woru bu ëllëgee. Rajaa u jannatin bila taati bi sunnatil maahi xururun yaati. Daal ne ki nga xam ne day bañ a jaamu Yàlla de, kooku dara torox. Dullul la si abal ibadata fala yazaalu wal maahi mahama afala. Moo tax mag ñi taqoo woon ak moom, amu ci kenn koo xam ne nekkutoon aba abid, ab jaamukatu Yàlla bu wér. Tax na Sëriñ Daam Abdurahmaan Lo ci nawaafil rek santoon na ko muy naafila kaamil bi ñaari rakka guddi gu ne. Maam borom saam di Sëriñ Maam Mor Jaara it daan la saxoo di naafila 100 rakka guddi gu ne. Sëriñ Daaru Asan Njaay it daana wax waa këram ne leen: man de duma leen digal lu dul jaamu Yàlla, ndax ba ma ànd ak Sëriñ Tuubaa ba tey mosuma digal lu dul moom. Kon ñett yooyu nañ ko fonk te jàng ci gone la gën a jekkee, ndax Sëriñ Tuubaa day wax ne njàngum gone mi ngi mel ni ciment bu tooy ñu bind ca, bu xasee wow dootu far. Ismadahu taalluma sixaari bi kawnihi ka naqsh fil ahjaari. Bu dee njàngum mag nag, ñu ngi ko misaal ci koy bind ci am ndox, loo romb rek mu far. Wa shabahu taallumal kibaari bi kawnihi kalkat bi fawqal maayi. Ci nax jo xolaa il xaj jële koy nettalee. Kon nag nañ farlu jàngaloo gone yi, waaye nañ liggéeyloo waxambaane yi, waaye mag ñi it nañ farlu ci jaamu Yàlla. Xikma nag day tënku, yaa koy tinki ngir jariñoo, cere ji waaw day sekki. Moo tax ma naan wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ca buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii macc, ñii notare, ñii njambaan ko, ku féetewoo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.